Part 2.
Mu rëy rëy ba yóbbu la ci nga jàpp ne waroo am wasila. Kon wasila ñëpp la war. Ci biir alxuraan da nga dégg mu naan wattabi sabila man anaaba ilayya thumma ilayya marjihukum fa unabbiukum bima kuntum taamaluun. Yéen ñi nga xam ni booba da doon soññee ci ñaari wayjur, topp gi leen war a topp, rafetal ci seen diggante ak topp seen ndigal, ba yegg ci ne nag buñ leen digalee loo xam ni xamu leen ko ba dëppoo wut ak ndigalul sunu borom, bu leen leen topp. Ñaari waajur nag foor gunu foor, mu mel ni bu amoon ko jege Yàlla danaan ko waaw, buñ yeggee ci duut ñu leen topp ngir nangam ak nangam bi nga wax ku ñuy topp. Mu ne boobaa toppal jëmm ji nga xam ne moo lay dellu siwaat ci man, muy junj wasila. Yaa ayyuhal lazina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum fa in tanaasaxtum fi shay'in farudduuhu ila Allahi wa rasuli in kuntum tu'minuuna billahi wal yawmil axir. Yéen ñi gëm Yàlla, digal naa leen ngeen topp ma man Yàlla, topp yonente bi te topp ñi méngoo seeni mbir. Foofa ma ngay joxañ wasila. Moo tax kon aay yi ñëw ci alxuraan di digle ñu sàkk wasila boo xam ni moo ni may ñu mën a dellusiwaat ci sunu borom bari na. Bon ko doon jukki ci alxuraan dana bari lool. Addis it noonu la ci dikkee, ndax dégg ngeen alayhi salaatu wasalaam li mu wax: ñett julli sax bu nu àndee nanu jiital kenn mu jiite leen, ngir xam ni nit mënta ñàkk ku ko jiite ci mbirum Yàlla. Waaye ginnaaw bi ko alxuraan dëggalee, hadis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dëggal ko, Sëriñ Tuubaa mii nuy waxtaane, Xaadimu Rasuul, suñu yaakaar yi tey ëllëg, te bu kenn waxutoon mu wax te mu wax rek mu doy nu sëkk. Moom daa wax ni Yàlla kat daa wax ni ñu jublu ko: wa man tawajjaha ilallahi tabaraka wa taala, nee na tawajjaha ilayhi kullu xayrin. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ni jublu nga Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, mboolem yiw yëpp danañu la jublu. Waaye wa man tawajjaha ila xayrillahi tabaraka wa taala tawajjaha ilayhi kullu dayrin. Sëriñ Tuubaa nee na képp koo xam ne nag jublu nga la leen lu tut Yàlla, mboolem lor yëpp danañu la jublu. Waaye Seyxul Xadiim daa doon jàngalekat boo xam ne moom rek a mën a jàngale. Moom bu la waxee sa bopp day metti, du la bàyyi nga dem ak saw njàqare. Boo tàmbalee jooy, dalay woowaat ba nga ñëw, mun la naanal comprimé bii moo koy faj. Bi mu nee ku jublu Yàlla yiw yëpp jublu la, ku jublu la neen lu dul Yàlla lor yëpp jublu la. Bu nu bàyyi woon rek ñuy tëñëx tëñëxi bëgg a jublu Yàlla te xamu nu nu koy jubloo yi du sotti. Mu daal cay teg ni kaay ma wax leen nag nan la ñuy jubloo Yàlla. Yoon wii ma leen di teg, ku ca tegu yaa jublu Yàlla, ku ca tegu wut nag boo nee jublu nga Yàlla yi jublu woo ko. Wan yoon la.